Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, Buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, Buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw.
Xam naa ku ñëw ba Diourbel war nga mën a wàcc daal di dem jël route nationale numéro 1 bi.
Bismil
Mais yow, ñaata temps nga fi def?
Non, man de quitté naa Dakar depuis, ma xool, ba ñu quitté, bi ñu jullee fajar ba pare ay 6 h 20, mais agsi naa fii 10 heures moins, ah, 10 heures moins, 10 heures moins.
Te ban heure moo jot nii?
Mais def naa actuellement nii 1 h 30 ci diggante bu gàtt bi, ah.
Tey nga góob.
Ca àggaguma ci péage bi.
Ah, loolu moom.
Vraiment, c'est difficile, ah. Sëñ bi fi toll nii soxla na ma trop ci wetam. Su ñu mënee dimbali ci am ay jetons ñu joxe ko comme ça, dina gaawal traverse bi quoi, parce que lii ñoom waroon nañ prévoir loo nga xamante ni ay jetons lay doon pour personnel bu toll ak sécurité bu doy teg ko fii.
Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, Buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, Buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi.